Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ki nga xamante ne nii nag moom moo di délégué Amar, di taalibe Serigne Saliou Mbacké, bokk ci famille Amar bu mag a mag, moom la ñu fekk fii mu teew ci li nga xam ne moom la Sil Dramé woote, muy sant Serigne Saliou Mbacké. Ku xam délégué xam kook Serigne Saliou. Teewaay bi la ñuy njëkke d'abord sa diggante ak ki nga xam ne moom moo di Sil Dramé.
Waaw, ginnaaw ba nu nuyoo Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan Yàlla mu yàgg fi, di ñaan mboolem jullit yëpp suñu borom kàttanal leen te yàggal leen, di baalu ñëpp àq tey baal àq ñëpp, di nuyu naataango yi nga àndal fii, di la nuyu yow. Waaw, Serigne Saliou moom rek la nu am, te it Serigne Saliou mooy boole ay taalibeem, moo ma boole jëmm ji nga xam ne moo di Souleymane Awalaay di Gilles. Mu gis ma bëgg ma lool ndax jëmmi Serigne Saliou ji, man tamit ma sopp ko lool ndax jëmmi Serigne Saliou ji. Bi mu yëkkatee téléphone am woo ma, xamal ma ne ma day santaat Serigne Saliou ci guddig maam Cheikh Ibrahima Fall. Ma ne ko nag dañ nga, ndax loolu rek moo fi des ci liggéey, liggéeyal Serigne Touba at sant ko, dolli ci lu ñu amoon. Moo tax ma bàyyi yitte yëpp daal di ñëw.
Nga bàyyi yitte yëpp ñëw, mu tasante guddig maam Cheikh Rafal. Ndax mën nga ñu waxal tuuti rek ci ki nga xam ne moom moo di Serigne Saliou?
Déet, kooku moom di wax ci moom bu yàggee seen micro yi day yàqu, seen téléphone yi day am problème, ndax man bu du ma sori ci moom. Li ma ci xam daal mooy borom jamono. Waaw, te it nee na rus naa jamonoon te nit di dee muy dee di sama dem safara, ndax am na bis daa am mag mu ñëw xewlu, mu naan leen dem leen ngeen xewlu, ñu siyaar ko nag. Biñ ko siyaare pare mun leen dem leen ngeen xewlu. Benn mag ne ko Mbàkke damaa ragal sawara lool, mu ne ko sallaw demal nga xewlu. Bi mu demee xewlu ba ñëw daal di ñëwaat ne sëriñ bi Mbàkke damaa ragal sawara lool. Sëriñ Saliou ne ko sallaw day bisu penc ñu naan diwa Yàlla taxaw, yonent bi taxaw, Sëriñ Touba taxaw, ñu naan diwa nga neen dem di dugg sawara, te moo Saliou bokkoon nañ jamono bu amee marus. Kon ñun ñi ngi sant bu baax bañ bokkeen moom jamono, te it muy borom jamono lool, muy borom jamono te sëriñ bi jox ko borom jamono. Waaw, kon kooku su ma waxee ci moom day sori. Bu dee benn fan sax liggéeyal nañ ko ko, bu dee benn fan sax ñaqal nañ ko ko. Te it xeeb nañ lool loolu ñu ko jëfal. Man xeeb naa li ma jëfal sëñ Saliou. Te it bala maa mën a jëfal Sëriñ Saliou dëgg dëgg dëgg, milliards yi nga xam ne dagaan naa ko ñëw ma doog am jàmm. Ndax bis damaa bokkan moom reer cere mbuum bu am jën, ma dagaan ko li nga xam ne mooy sama yitte, muy lan am ay milliards liggéeyal ci sëñ Saliou. Loolu rek laa bëgg, maamam borom ma baayam Seexul Xadim. Bu ma amee loolu rek leneen jaaxalu ma sama àdduna, naam xéewal liggéeyal sëñ Touba. Waaw, liggéeyal sëñ Touba nag mooy liggéeyal lislaam, liggéeyal lislaam mooy liggéeyal yonent bi. Waaw.
Duñ la bàyyi nag mukk nga dem, ñu daal dugg nag ci li nga xam ne moom moo di actualité, ndax yéen a ngi waaj le 12 bi.
Waaw, le 12 moom jekk nan, xanaa bis bi la ñuy xaar mu ñëw rek. Son excellence Ibrahima Waly yéeg def li muy def, bégal ay fansam ak ñi nga xam ne am di jàmmam lañ, daal di ñibbi. Waaye moom bis bi noppi na, ndax sunu borom defal na ko tawféex ba moom lu ma dugg rek sunu borom da ko ci jàppale, ndax moom daa am fasaaxa boo xam ne yéen ñëpp ko bëgg. Waly amul noonu, ñàkk ci jot dong mooy waral nga koy bañ, waaye amul noonu, ñëpp ko bëgg. Te it li muy def lu nekk da ci yaatal. Ki nga xam ne nag moo di soxnaam, nga xam ne bu Waly amee événement da ci sonn, événement boppam nag laa wax, événement Waly da ciy sonn def ko yëfam, ñëpp a ngi ci ginnaawam moom soxna, di déglu ay ndigalam, di déglu ay tereem, parce que moom mooy bopp bi. Lu Waly am ay liggéeykat, soxna mooy bopp bi. Ndax soxna ku ne xam na ne bu Waly xewlee léppam la ciy def, bàyyi yitteem yëpp dënmal bis bi. Lu ko neex neex na waa Ramdaan, lu ko neex neex na waa Faramaaren, lu ko neex neex na ay xaritu Waly. Kon ñu ngi ci ginnaawam di wàccaayu le 12 boobu, moom lu mu ci dogal rek ñu ànd koon moom soxnaay dara, première dame.
Première dame miñ ñëwoon dem na te jotul dem.
Xa ku koy xaar da ngay xaar di. Ku ko xaar da ngay xaar di. Waaw, kuy xaar ak demam di nga xaar di.
Ndax lan?
Waaw, damaa xam ne di nga xaar di rek.
Ah waaw, dañ koy ñaanal mu sax fa de, waaye nag des fois wax du ñàkk.
Yàlla na gudd fan te Yàlla na wér.
D'accord, ñu ci bari nag nee nañ Waly entouram ñoom ñooy génn yenn détails yi bu amee rek ci entouram lay jógee.
Non, xam nga Waly moom ñi mu ñun ñi nga xam ne ñun ay fansam at ñun ñi nga xam ne ay xaritam lan at ay soppeem at liggéeykatam, bu nu booloowee doon benn, lu ñu bëgg seen àdduna Waly dina leen ko jox. Ndax xam nga fi may waxee, bu nu booloowee mooy fans Waly yeet ñi bëgg Waly ñi koy fréquenté délégué Amarat ñëpp, bu nu boolowee doon benn te wekk ko nag, te wekk ko te it suturaal ko. Ndax xam nga fi may waxee, wekk ko ba pare suturaal ko. Barke Serigne Saliou Mbacke, lu ñu bëgg seen àdduna Waly dina leen ko defal, ndax xol baa ngi fi te it yéene ji ma ngi fi. Kon nañu fexe ba moom ginnaaw moom du ñu rusloo, ngal la bu ñu ko rusloo.
Wally musul rusloo nitam, seetlu nga loolu, musul rusloo nitam. Ginnaaw nag musul rusloo nitam, ñun bu nu ko rusloo, te loolu li ñu koy may mooy ñu wekk ko, jàppale ko, ndax bëgg-bëggam mooy bëgg-bëgg ay fansam. Ndax bu ko neexoon wax dëgg Yàlla bàyyi way jamono ji ñu toll nekk ci lim nekk, waaye bëgg nay bégal ay fansam, bëgg nay bégal ay nitam chaque jour. Moo tax muy concentré wu di dugg studio pour ay fansam ba war a génne album boo xam ne le 29 bi la incha allah. Kon kooku Sénégal ñor na ko, réew mi ñor na ko, tey peuple bi ñor nañ ko. Kon ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal na ne jege nañu ko te ñuy mbubboo jege jegelu, nañu ko jàppale, wekk ko. Xam nga fi ma waxee, te it ñu suturaal ko. Sutura mooy lépp.
Kon dafa am ñoo xam ne duñ ko.
Non, dama ni ñu suturaal ko, sutura mooy lépp. Ñoom ñun sax buñ ko suturaalul, moom Yàlla suturaal na ko ba noppi. Te it ñun buñ ko suturaalut, soxnaam rek, cër gi mu am ci Yàlla rek suturaal na ko, waaw.
Alors temps yi nag dëkk bi tàng na, arrestation yi daal dinay mujjee bari lool. Tout récemment rek gis nañ arrestation Nogay Kara ak Zal Mbaye, ñu daal di gisaat ki nga xam ne moom moo di Bamba, chef sécurité bu bokk ci yéen tamit, dégg nañ arrestation am ak ki nga xam ni moom moo di Ndiawar Diagne bi nekk ci série Xaalis, waaw, bi nekk ci série Xaalis.
Ndiawar Diagne.
Benn Acco, léegi dugal ci ki nga xam ne moom moo di Nogay Kara ak Zal Mbaye.
Ah, lu mu def?
Dañ leen a arrêté, dañ leen a arrêté.
Ñooñu luñ def? Luñ def bañ jàpp leen?
Dafa amoon ay détails yu sew yoo ci seen biir.
Détails yi lan la? Lan mooy détails yi?
Waaw, benn anniversaire lañ doon def. Ah, léegi anniversaire bi nag amoon ay wax yu bari yoo xam ne da caa amoon.
Wax yi lan la? Ay wax rek taxuñu jàpp la.
Ay wax yu sew rek. ay lobby la ñu bokk ak waaw, dafa amoon ay wax daal.
Non, dafa am saaga wala dafa Waaw, xam nga Loolu c'est interdit par la loi. Injure publique lu am preuve, 2 ans de prison. Yàlla nañ ci Yàlla musal, parce que saaga dafa tegginiwul ci ñun. Amaana yeneen réew daganal nañ ko ñoom seen réew, waaye fii saaga moo fi amuti teggin. Képp ku koy defit, wala ngay audio nit ki di ko saaga it, wala ngay woo nit ki di ko saaga, na nga ko bàyyi te xam ne si boo demee ba ñu yóbbu la ci yoon, bu ñu amee preuve bu leer ne ko da nga ko def injure publique, moom ci kaso bi nga jëm. Ñooñu nag bu fekkee ne dañoo saaga kookee, kooku na leen jéggal ngir jëmi weeru màgg wi ñu ne. Njumte day am te ku nekk lay dal, waaye ngir la ñoom buñ ci jógee nañ ci jaaree ñu bàyyi lépp loo xamante ne nag vidéo la di def ko di ko saaga, parce que la jig ña ca réew ma la jigul ñun ñi nekk ci réew mi. Nanu xam loolu, dañuy suturante suñu biir. Bu ñu yor benn téléphone di saaga nit ki ci loo xam ne xamoo nu ko ndeyam juree, muy ku ko mën di def nag na ko bàyyi, ndax bis di nga am sa bis boo xam ne doo ko bokkat kenn te di nga fa wéet, ku yaay sax du la fa fekk. Mooy li leen dal nii. Ñoom it bu leen Yàlla dogalee, justice na def liggéeyam, waaye ñu ngi koy ñaan moom justice mu woyofal liggéey bi. Waaye nag ci kaw kooku nga xam ne moom lañ amal jafe-jafe mu bàyyi, bu bàyyee it justice day def liggéeyam. Ñun mën nañoo ñaan justice mu oyofal liggéey bi. Liggéey bi na oyof mooy lan? Mu bàyyi leen, may leen liberté provisoire, wala mu bàyyi leen, bàyyi ndégg ko may leen leneen la leneen xaj na ci. Ginnaaw nag bu plaignant bi bàyyee, yéen li ngeen di def mooy yitte ji ay mbokki kooku nañ dem ci plaignant bi, lu nu mën a def ci waxtaan pour mu baal ko, mu baal leen, parce que àdduna daanaka kooku am na lu ko naqari, ndax yaayam mën na gis vidéo bi am lu ko naqari, nangama nangama nangam. Kon moom it na jéggale. Góor la jotee wala jigéen?
Jigéen la jotee.
Yërmande jigéen dafa yaatu. Jigéen ni mu gaawee tàng, waaye noonu la gaawee sedd. Nañu ko ñaan, maa ngi lay ñaan nga jéggal leen te Yàlla tax ak jëmmi weeru màgg wi nu nekk, ngir jëmmi Seydina Mohamed. Ñoom it bu nu génnee ñu defaraat seen doxalin, te it di góor di def yëfi góor, jigéen di def yëfi jigéen, mbir mi nekk ci jàmm. Buñ ko dee def rek Sénégal am jàmm. Xam nga fi may waxee, góor di def yëfi góor, jigéen di def yëfi jigéen, te ñu bàyyi yor téléphone di saagante ndey, di waxante lu ñaaw. Te it góor dëgg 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 booy wax, man xam nga bu ma waxee di nga xam ne góor dëgg laa. Te it kàddu gi dëgër na. Nañu defar, nañu wegaat suñu bopp ngir Yàlla, te xam ne fii dëkk bi ay wit wàllu dong fi tëdd. Yàlla gis nga, Yàlla bu àndaata noonu yonent bi ne ko kaay ma wàcce la jamono taamul yonent bi danaan ko Sénégal ngal la bu ñu rusloo yonent bi. Ah, nañu àndat kii daal.
Bamba mi nga xam ne tamit dañ koo arrêté nag laataa ñu lay bàyyi.
Bamba, xam nga yoon moom daa nekk di def liggéeyam, waaye vol su ma jumul buñ ko porté plainte nit ki vol, il faut tamit yoon gis preuve. Gis ngeen suñu gars yi fi nekk nii, duñ jël nii rek tëj la ci kaso bi de. Police wala gendarmerie mën na def enquête, téye nit ki garde à vue di def enquête am. Bu paree day jël dossier bi jébbal ko procureur. Procureur nag moom bala moo jàpp nit ki di ko tëj day seet sentantal ba gis preuve à l'appui. Juge ak procureur duñ tëj nit ki ci ay waxi dof rek non non, déedéet déedéet déedéet. Da nga gis nit ki sàcc, indil vidéo buy wane ne que kii diw la. Boo doon man bu ma doon daaji fii sax ma jël kii takk te leerul la ba xam man la. Procureur, juge du jël ay ndogal ci loo xam ne leeru ko. Kon suñu justice bi dañuy def liggéey bu exceptionnel, exceptionnel lañ koy wax. Damaa jàngul nasaraan. Kon ñun suñu justice bi dañ leen di bàyyi ñu def seen liggéey.
Waaye ma xamal leen ñaar: justice ba fi nekkoon temps Macky Sall di def lu leen neex, di dundee corrompu, justice bi doxeewul noonu. Benn ministre bi nga xam ne mooy wàllu justice di Ousmane Diagne, dëggu at fullaam at faydaam moo tax ñu jëli ko indi ko fii. Tey garaat bu ne am na ko ci réew mi, nekk na fi greffier, nekk na fi avocat, nekk na fi président tribunal, nekk na fi juge, nekk na fi lépp, nekk na fi procureur, ba Yàlla dogal mu ñu womman ko mu nekk lan ministre lan de la justice. Kon kooku ñi nga xam ne ay employé am lañ, ci lu leer la leen di teg, te it ci bil xàq rek la leen di teg. Ousmane Diagne doxul ci yëfi naar fekk, te it ñi muy liggéeyandool loolu dañ koo roy ci moom ba tax moom mu tànn ay nitam indi leen fi pour ñu nga xam ne moo di corrompu dootu fi am ci réew mi. Dégg ndax dégg nga, kon sunu xel dal na ci ba nga xamante ne nii que justice bi fi nekk dinañ matale seen liggéey ci kaw Bamba. Xam nañ xel ne enquête bu jubee day topp enquête, waaye justice bii fi nekk jub jubal jubbanti bii ndoxuñu ñu ci ñàkk fay la waaw.
D'accord, dégg nañ fi tamit plainte boo xam ne dañ ko plainte ki nga xam ne moom moo di Cheikh Amar, ndax kii Diouf moo ko perte plainte. Loolu tamit loo ci mën a wax?
Waaw, xam nga mbiri moom du ma ci sori, ndax man léegi damaa dënmal ci beneen dënmal moo xam ne maa nga ci. Waaw, maa ngi ci leneen loo xam ne pas détail ay Massamba.
Mais kii ci tuuti rek.
Non, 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 garaaw ginnaaw moom dafa def plainte am, xaar leen justice def liggéeyam. Fii moom yoon ñëpp la fi nekkal. Seydina Ousmane mi nga xam ne mooy borom leer gi, lépp da koy leeral. Bu lépp leeree nag ba Seydina Ousmane leeral ba lépp leer, mbégte doog di am. Kon damay dégg di gars yi naan dëkk bi daa naqari, dëkk bi daa naqari. Nañu santaat Yàlla. Sant Yàlla gi mooy leen, Yàlla dañoo jox ñaar ñoo xam ne ay misaal lañu, te bis bi ñuy jël réew mi daa taw. Ousmane ak leer la, day leeral. Bu lépp leeree nag ci noppi sénégalais yi, ndax dégg nga fi may waxee, Ousmane ak leer la, loolu Yàlla man du samay wax, ak leer la, day leeral lépp. Kon nañu xam ne Ousmane Sonko day leeral ba noppi, mbégte nag doo di am muy Mouhamadul Bachir doog a toog nag bégal sénégalais yëpp ba nu bég. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.